Kenn ku si nekk si ñun, yal na Yàlla gaalu jàmm nekk tàpp sa biir.
Amin, amin, amin. Ok papa, tey na du njëkkee lu dul verdict procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, nan nga ko gisee, papa?
Procès boobu baax na si dëkk bi parce que bari woon na riir. Mais Sénégal, dama gis ne sax riir ko jik. Parce que après procès bi, bouche bée moo am. Ndax réew mi dañu tàmm dëgg. Temps yële passé, ñu xewal fi ak ceytaane. Ceytaane gi fi nit ñi xewal temps yële passé ñoo gën a tey tey ne du dem.
Mooy ceytaane gan?
Ceytaane mooy lu nekk ñu def ko bruit.
Dëgg la, dëgg la.
Bëgg doon ay fumiste. Bëgg doon ay rambaaj. Bëgg ñu doon ñoo nga xamante ne dañ bëgg aw ay. Bëgg nekk ay ñàkk. Xam nga ñàkk, boo seetee ñu daan def yi demee noonu.
Dëgg la.
Affaire beer beer, affaire yu kenn xamul. Yàlla nag mi dara teewul jàmmal nu. May nu kenn ku nekk ubbiwaat sa bët xool. Xam ne nit su yoree ay pexem, pexe Yàlla moo ba pexe nit.
Dëgg la.
Lii jàppagu ni Yàlla na leen bàyyi jàmm ba set wicc.
Amin, amin.
Lii nga xamante ne moom la Sénégalais yi gis fan yële passé. Cooli li ko bari woon lépp mooy wàlliwu seytaane si dëkk baaxul. Te ñii nga xamante ne ñoom lañ doon war a yaakaar si dëkk bi, dama bëgg ñu nandane réew mi. Tribunal bi dëgg ak lal.
Mais est-ce que jar
Dañ ñu jéem a seetaat nu ñuy def pour arranger suñ biir.
Dëgg la.
Te ab xeex a koy indi. Xeex nag, jaraaf yi su doy ku mu ne la baaxul, parce que man lu ma sonn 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 si mbir, bu ñaaree bu ma naree sonn rek, damay xalaat li mag ñi waxoon rek, ab tànk day lemoo la ñu damm ko.
Dëgg la.
Dëgg dafa am importance. Gis naa sax ay xale yu di saaga si réew mi te lu di saaga ay mag si réew mi. Te amul woon. Te loolu yëpp ak ceytaane la.
Ok.
Tey jii Yàlla def ñu ne ñoom jàppante nañu, waaye àgg nañ foo xamante ne dañu wax ne àtte nañu.
Waaw.
Ña war a àtte, àtte nañu. Lanoo war a àtte yëpp, àtte nañ ko ba Sénégalais yi kenn ku nekk comprendre ne lii moo war a am. Loolu am, gis nga xale yi ni ñu delluwaat seeni kër.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal. Pétrole bii ngeen am, ma yàgg ko wax. Si sama xalaat.
Chaque jour dañuy gis ne danga ciy insister chaque jour.
Toujours. Si sawar. Su ma doon sukuraat sax dinaa sukuraat si pétrole bii. Xale yi dama yéene pour que ñoom kenn ku si nekk nekk sa doom ka sigi si affaire bi.
Amiin.
Bu leen kenn tax a xeex. Bu leen kenn tax a xuloo. Fii Sénégal, lu fi waaye ma sa am yaa ngi ko dugal sa néegam ndey ak sa néegam baay. Na leer. Sa papa nekkoon pêcheur, wala sa papa nekkoon forgeron, wala sa papa doon liggéey SDE, wala mu liggéey Senelec, taxul nga gën nit ñi.
Dëgg la.
Kenn gënu fi kenn. Lii wóor mooy may gërëm tam toujours sunu gaa yooyu nga xamante ni ñoo doon déglu wóor yi. Déglu wóor defe naa loolu la des écouteurs la.
Mooy déglu wóor yi.
Parce que déglu nañu. Dégg nañu. Lii nu wax comprendre ngeen ko. Lii nu bëgg mooy nëbb seeni doom, nëbb seeni walis, au lieu que ñu dem nag génn seen bopp teg ci biti. Nu daal di ne guni oh ñoo leen xeex.
Mais est-ce que du xale yi tamit ñoom ñoo war a yeewu ci loolu tamit, papa?
Booy Sénégal. Ay nandite lañ. Xam nga sama équipe dañu garaaw. Dañu defoo ne affaire bi c'est vrai, fekk c'est pas vrai. Politicien bu ñuy xeex, ñoom nañ xeex seen biir. Stade Demba Diop sax baaxul, wóorul, mën nañu toog ci tribune bi sax.
Mu màbb.
Mais nan ko yóbbu fële. Stade Basse yoo faa.
Pour politiciens yi xeexe foofu.
Nan dem foofu.
Arène.
Arène la, ah, mais donc
Ñu bàyyi xale yi daal, ñoom ñu dem daal di kii xeex seen bopp.
Lu mën a def, buñ fi bàyyee gune yi rek ñu jël. Parce que gune yi mooy Sénégal ëllëg.
Dëgg la.
Bu gune yi amul, Sénégal des na tuuti, Comoriens yi sax ñoo koy moom.
Dëgg la.
Du ñu nangu loolu. Ñun suñuy bàyyi ni ñu amee ay remplaçant, ñun noonu lañu bëgg suñu doom remplacer ñu si dëkk bi.
Dëgg la.
Suñuy doom nag ñoo war a nandal. Naan na nañ léegi. Sant nañu Yàlla si baatu alhamdulilahi rabbil alamin.
Kon jàpp nga ne daa xale yi duñu dootuñu génnati di xeex.
Waaye gis loolu.
Même bu ñu waxee ay waxu troisième mandat sax, jàpp nga ne xale yi duñu génn na, papa?
Dañuy dégloo seen waxu seytaane yooyu ñu wax. Troisième mandat, munuñu wax a wax ba du ñu jël suñu waa ji la di Macky Sall, président de la République du Sénégal. Naka lañ koy woowee?
Son excellence.
Son excellence, voilà. Gis nga affaire bi. Tur boobu dafa neex. Pour nga am ko nag, Yàlla koy tudd. Su fekkente ne ñoom ñii opposition bi kenn bëgg na ko si ëllëg. Na nan koy nan dox jàmm rek. Man bu jàmm amee rek amoo problème. Bu waxtaanu jàmm amee. Parce que mag ñi ñoo wax ne lu dul jàmm, jàmm ak gën. Man président sax, est-ce que duñ si yokkaale sax su turam ne le
Ñu lan? Danga ko bëgg a yokkal beneen tur.
Tur, waaw.
Yokk garaadam, gën koo yokk.
Waaw, mooy dox te ut solution ci problème yi am Sénégal gépp, te doo nëbbatu. Il est le meilleur. Youssou Ndour, baal maa xam waxoon nga ne je suis le meilleur. Ak la nga doon def. Mais kii.
Le roi du mbalax.
Voilà.
Youssou Ndour, le roi du mbalax.
Youssou Ndour mu ngi à côté de kii solutionner problème yi. Xam nga lu tax président Macky Sall ma gën see sawar? Ouvrier boo gis, am na lu mu mën te moromam.
Dëgg la.
Sénégalais dofunu. Lii xew nii, di nga gis sax maçon. Ñaari maçon ku nekk di uyu maçon. Fii kii fekk mu ngi man mane moromam si béton. Kii mu ngi mane moromam si raax. Kii mane moromam si encadré bunte yi. Finition. Ndax dégg nga fi mu jëm?
Waaw.
Soo tegee ab bâtiment, entrepreneur boobu ngay xool kan moo aay si liggéey bi.
Dëgg la.
Liggéey dafa am ñoo xamante ne lii lañ jekkoo ak lii. Dañuy 120 maçons. Fekk ñoom duñ man finition. Loolu mu am. Dans les temps fii ci Cap-Vert, fii tabax yi jëkk a amee, dañ fi doon wax ne waa Ngor mën nañu tabax. Mais waa Caaroy raax lañ Waa Wakaam, bu dee nu la defar kon fondation dafa demee nii, ñoo si man.
Raax lañ gën a mën. Ñoo ci mën.
Xam loolu moo tax réussite bi am ñu ngi ko amalee bi am sa Gabon. Bi Sénégalais yi dem Gabon.
Macha Allah.
Lu tax Gabonais yi ne Sénégal, yal na leen Yàlla dolli jàmm.
Amiin, amiin.
Parce que ouvrier yi mën.
Amiin.
Noonu la tamit politiciens yi mën.
Mënante seen biir.
Kii nag.
Ku ne xam nga que la mën daal.
Voilà, kii ñun benn yaakaar lañ am, benn sañ tàcc. Mooy pétrole bii. Pétrole bi, xale yi dañu war a nekk seen donkaas sigi. Lii dal du waay dal ñëpp ci pétrole.
Mais papa, gisaguñ pétrole bi nag.
Day ñëw le 23 la ñu waxoon.
Incha Allah.
L'an 2000 lan, l'an 2023.
Macha Allah.
Mais man fi ma nekk nii, xam na ne loolu rek lay séntu. Sama programme yëpp mooy.
Mais jàppoo de pétrole bi mën na indi coow tamit.
Waaw, alal li génne la nag.
Ah.
Foofu wax naa fi bés ci émission ne nañu moytu coow lu bari li. Parce que fi mu nekk nii, bu fekkente ne da ngay wax rek la, dama koy wax rek mu leer. Xam nga tey actuellement soo seetee Guinée, lu muy faral di moom dafay nekk da ngay jàppale.
Day bëri coow.
Bu ñu tëyee bara du ñu defar ko mercure. Lu muy jariñ ci Guinée. Gis nga coow yi am ci réew mi yëpp. Daf di lu ñu dul wax ci kaw. Mais Sénégalais yi xam. Waa xaala law law. Xaala Rasulullah. Ak ñun ñi yor suñu kooku sow.
Macha Allah.
Xam na ni mu demee.
Macha Allah.
Fii ma toog, Gaa yaa ngi bëgg a tas kareexi ñaan. Ñu ngi bëgg a teexi tax ay sarax pour réew mi toog benn place. Xam nga réew dafa mel ni lekket ak laax boo teg. Lekket soo ko tegee si suuf, si kekka, day wëndaal.
Dëgg la.
Lii gën da nga koy téeñal. Tekk si téeñ bi sagar bi noonu. Sagar bi gàddu.
Moo koy téye, waaw.
Su ko defee ku nekk mën a lekk laax te coow du am. Sinon ñii di lekk si leket gi te téeñu lu ñu leket gi, dañuy kal seen baaraam si boor leket gi, wala ñu tekk si fëgg si boor bi noonu, pour mën a lekk.
Pour mën a lekk.
Xam nga lu si ne noonu nga koy jàpp.